Yeah, from Dawi one nigga. Welcome to Sénégal. Haha, rap dugga for where? Yeah, Slim Frankie. Come on, man. Yeah, 341 combination, MDI, tech innovation. Represent the region, rap so high, I wanna she be nation. Under the hit me, continue the techniques bit me, not the la fling, be champi ala caso, bling be rapi la saso, ibisa nopp de kala de naro, dafa sa bopp ne xam nañ alo, fañ jóge fañ baw moo di xandaaro, naa fekk dafa musa wantaalo, take and tap sa ndey to top, people take up sa benn kaap, innové, ni nga jël guitare di xar ma ndey sa taar jox ñu cër, yëpp lañ xër booy fekk nga yokk sa bat ma kër wat fi kër never naan di kër doon askar bat ne buur kër tëj leen seen gat na tàngu leen wàcc leen seen jat na ñaagu leen foti ndey peedo taatu neen doo leen day gën sa caaba ngeen caaba caaba ay caaba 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 ngeen. Welcome to the Sénégal, nigga, from down where you are. Yeah, say welcome to the Sénégal. I'm the rap, I'm the job, I'm the feeling, yeah. Welcome to the Sénégal. I'm the rap, I'm the job, I'm the feeling, yeah. Welcome to the Sénégal. I'm the rap, I'm the job, I'm the feeling, yeah. Yeah, I'm dying, I'm dying, yeah. Welcome to the Sénégal, Sénégal. Welcome to the Sénégal. Yeah, Slim MK. Yeah, we rap forever. Yeah, respect man.